Baol Production. 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Kon leer loolu leer na nañu. Kon ñu déglu ministre bi, ñu xool moom ban décision la jël, parce que keroog dajale na waa axlu làmb. Leen ngeen dem, ngeen def seen choix. Ngeen tànn ñetti candidat, après moom mu xool kum ci njiital. Loolu noonu noo ko gisee moom lu mu wax ni nañ dem xool ñetti candidat, moom après mu xool kum ci tànn.
Waa.
Wax boobu noo ko déggee?
Man wax maa ngi koy door a dégg, mais en tant que ministre, mooy li ma wax rek, moom moo dénkaane woon. Comprendre li ma la wax? Ah, boo demee ba ne tànn leen ñett, man ma xool kan laa ciy tànn. Xëy na xam ne tax mu wax ko, waaye daay booy tànn, tànn loo xam baax na ci. Xam nga ndax yaa ngi may dégg. Bu doon ne dañ koy def par vote sax, ñu ne tànn leen ñett, bu ko defee ñu def ko par vote. Vote bu boobaa, c'est les acteurs de la lutte ñoom ñooy tànn. Mais moom en tant que tel mën na tànn lu mu xamul, parce que bu dee koo xam ne dundul làmb, xamuloon luy làmb, mësuloon nekk ci biir, mën na tànn loo xam ne erreur la, à moins que mu am ñu ko côtoyé ñoo xam ne vraiment xam Dund na làmb.
Si dund na làmb sax moom. Waaw.
Donc bu dundee làmb, war na mën a tànn kuy jiital làmb. Ça, c'est sûr et certain. Léegi nag mooy la ma waxoon rek, je reviens dans mes propos, mooy que ne Bira Sène wala keneen, c'est pas à nous de dire que na fi jógee, mais ki ko dénkoon bu toogee ba xam ne li ma ko dénk waratuma ko mën a dénk, dama koy jëlaat, mu jëlaat ko joxaat ko keneen. Bu gisee ne nag koo xam ne dama ko war a reconduire la, mu reconduire ko, parce que la tax mu di ko reconduire moom moo ko xam. Mais il faut pas qu'il cède à la pression. Il faut pas qu'il cède à la pression. Man mbër mi ñëw na, je me rebelle par rapport à une personne boo xam ne bëgguma mu toog fi. Moom na xool ba xam li mbëri di rebelle wu ne diw na fi jóge, est-ce que ci ay bases solides lañ ko teg, waaw wala déet, pour mën a wax ne na fi diw jóge.
Selon yow, ci yan base lañ ko teg?
Ah.
Selon yow, ci yan base lañ ko teg?
Waaw, comme li ñuy wax rek, ay dagg ak xam nga financièrement.
Loolu yow fi ñu ko teg, yow convaincre la.
Ay sanctions, jàppal bàyyil, foofu lañ ko teg.
Waaw.
Mais man en tant que acteur u làmb, mooy li ma léegi convaincre ma, parce que li tax convaincre ma, tant que règlement mu ngi am ci sport, sanction du si mën a ñàkk.
Dëgg la.
Léegi nag bu dee ay sanction moom moo tax ñu ne noonu na fi diw jógee, ah, wala boog dañ may dagg moo tax diw na fi jógee. Léegi bu keneen ñëwee di daggaat, di sanctionnaat, xanaa kooku dafay jóge waat. Nañ waxante dëgg. Ban sport moo ne ci àddina te du am sanction? Da ngay gis joueur de football boo xam ne dañ koy aj ay at, xam nga, nga gis tenniskat boo xam ne dañ koy aj ay at, ba pare di leen amende ay millions et des millions. Yenn sport yi, est-ce que li si am si amende sax dans ci xaalis, est-ce que am na ci làmb?
Non.
Ci yenn fautes yi bu ñu la si jàppee. Donc il faut qu'on arrête. Et puis wax dama koy waxaat, li gën a am solo, dagg bi ñuy réclamer, parce que ñun ñuy laal alal ci xol la sax. Mais naka la ñuy def ba dagg yooyu dootul am? Ñun en tant que acteur, ñun mbëri, li làmb di bañ nañ ko moytu. Bu ñu moytoo, bu boobaa l'autorité indi benn compréhension te xam ne ñii kat am na règlement bu ma teg, am na lu may tere, mais gis naa ne li may tere ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu. Comme ñu ngi ciy góorgóorlu nag, même bu daan di am naa ko oyofal. Loolu mooy wax bi. Mais buñ fi nekkee naan non, diw na fi jóge, wala boog sanction yi nañ ko bàyyi, li ñuy dagg mbër yi dafa bari, certes. Dafa mel ni kon ñun nous ne sommes pas prêts, xam nga, pour tamit nekk ci ginnaaw li nga xam ne tey ji moom la làmb di bañ wala moom la CNG di bañ. Ñun liñ war a njëkk a xeexal mooy tënk suñu bopp ci règlement bi. Fexe ba lépp luy làmb di bañ ñu moytu loolu. Ba pare teg ne CNG bi kat.
Dimbali leen ñu ngir Yàlla, dagg yeeg ngeen wàññi ko. Temps bi ngeen ñu may pour préparation yi nga xam ne mooy préparation mystique bi, yokkal leen ñu ko. Parce que te mënuñuy doxee suñu mystique ñëw ba ci làmb war a préparer wu ba pare duñ ko def. Parce que tamit am na benn côté boo xam ne bu yàggee làmb day ñàkk charme am. Làmb, c'est typiquement africain. Làmb, c'est quelque chose boo xam ne c'est traditionnel. Dafa am loo xam ne moo nekkoon aaru làmb, ñu ko dund ba agsi fii nii tey. Kon tey làmb mënul mel ni boxe, làmb mënul mel ni MMA. Il faut qu'on soit véridique par rapport à nous-mêmes. Làmb, làmb rek lay des. Tubaab bi bu jógee tey jii Europe, wala américain bi jógee Amérique, asiatique bi jógee Asie, ñëw di saytu làmb ba bëgg xam li mu doon, c'est parce que différence culturelle bi la.
Cosaan lay seet.
Cosaan lay seet si. Mais bu doon dóorante rek wala wéxante, du fi ñëw parce que ñoom ñooñu ko daax.
Dëgg la.
Donc il faut qu'on soit sérieux. Li nga xam ne mooy guwu làmb, arme bi, li nga xam ne tey jii mbër mi ñëw dugg ak béjjënam bàkku wala mu jël ay sayu ñaxam taal ko dox, xam nga yooyu dafa bokk ci làmb, charme làmb la. Donc il faut pas que tamit làmb ji ñu jëm ko moderniser ba nga xam ne day dem a dem ba ñàkk li nga xam ne moom mooy guwam.
Mais dafa mel ni ëpp tuur, parce que gis nañ fi combat yoo xamante ni mbëri def nañ 1h30 wala 1h45 minutes ci biir géew bi pour def seen dernière préparation.
Non, non, ça je dis pas cela. Moo tax ma wax la loolu ne la minutes yi, bu dee li minutes yi ñu may dafa tuuti, nañu ñaan ñu yokkal ñu ko. Mais lépp loo gis ci àddina dafa am limite. Da nga gis mbër moo xam ne day jaral, da koy jaral sax ñu dagg ko ay millions. Mais moom na àggale rek li nga xam ne moom mooy préparation mystique am. Ba nga xam ne des fois da ngay gis combat boo xam ne war na mën a jeex sa 21 heures, mais moytu lay dem minuit. Donc loolu yëpp tamit il faut que ñu assainiraat ko. Gën a jekkalaat mbir mi nga xam ne bu baaxee ñun ñëpp lay baaxal, mais li nga xam ne mooy charme làmb vraiment ñu bañ ko ci dindi. Waaw, parce que làmb aspect culturel bi daf ci am solo.
Daf ci am solo. Leneen loo xamante ne am na ci solo, ñu gis ni amoon na ci làmb, muy âge de retraite. Ñu ne ko am 45 ans dootoo bëree. Ñi bi ñu ñëwee yokk nañ ba 48 ans ci li ñu wax. Wóoruñu sax ba xam validé nañ ko. Mais gis nañ Bombardier bëri na ba 48 ans. Ndax jàpp nga ni war nañ limiter nit pour mu bàyyi bëre?
Waaw, xam man règlement boobu bi ñu koy door a tëral, j'ai jamais été pour, j'ai jamais été d'accord pour ça. Parce que lu tax, lamb sport la, aspect physique daf ci am solo trop. Nit ki bi ngay dugg ci sport, amul kenn ku la forcer pour nga dugg ci sport. Yow yaa sentir ne war naa ko mën a def, mu doon sa bëgg-bëgg, nga dem def ko. Boo demee bay bàyyi tamit, je pense que waruñ la forcer bàyyi bi, pousser la à la sortie pour nga bàyyi. À partir du moment où yow yaakaar nga ne tu as toutes les facultés pour continuer sport bi ngay def. Da ngay xool dans la boxe, ku ci mel ni Mike Tyson, à 54 ans mu ngi def ay combat. Nga gis Bob Sam bi nga xam ne dafa nekk ci nga xam ne mooy MMA ak boxe sax, âge bi mu am nga gis ko muy continuer di compétir. Et tant d'autres sportifs yi nga xam ne ñu ne si àddina bi dañuy dem atteindre la cinquantaine des sports. Loolu seen responsabilité personnelle la. Baboy, damay jël exemple. Bi ñu koy forcer pour mu bàyyi làmb, ku gis xam ne athlète dëggantaan la. Dese na doole ci jamono jooju. Mooy bi may bëre King Kong Kaolack si la daan bàyyi ma ñoon. Mënoon na defaat yeneen combat ci kanamam. Mooy on l'a poussé à la sortie par rapport à l'âge retraite, ce qui n'est pas normal. Parce que góor tamit dooleem dafay dépendre des fois ci hygiène de vie am. Ma jël exemple ci un Eumeu Sène, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Eumeu Sène tey fii ak 4 ans ci kanam mën na compétiraat. Te am na xale yoo xam ne ba duñ ko ëpp doole. Ku mu si seexal ci biir géew, boo deful ndànk mu defal la affaire dem yoonam. Est-ce que Eumeu Sène boobu noonu tey dans une année, dans 2 ans, dañ ko war a pousser à la sortie te sentirul moom pour mu bàyyi? Donc règlement boobu pour man, c'est quelque chose boo xam ne c'est à revoir. Ñu bañ di pousser nit ñi ne da ngeen di bàyyi par la force. Nit ki tant que mu ngi sentir boppam ci biir làmb, gis na ne mante ji war naa mën a compétir, nañ ko bàyyi mu compétir. Kantaa nag diw dafa am ay doom yu mag, diw dafa am famille, mu ngi bëre di daanu, loolu responsabilité am la moom.
Moom la concerné.
Ndax bu ñu fàtte ne bien avant cette famille là, xëy na lamb jooju moo construire famille boobu noonu. Lamb jooju tey doom ji si la juddu, si lañ ko dundal ba mu màgg toll ni mu toll. Papaam daan daan di daanu ba moom mu toll ni mu toll. Kon bu màggee gis papaam di daanu wala papaam di daanu, loolu ñoom la concerné.
Sport la.
Sport la. Àdduna du yàgg mukk ba mu weesu la nga xam ne mooy sport. Mais daal je pense que ne c'est un règlement bi nga xam ne c'est à revoir, ñu xoolaat ko bu baax a baax, parce que góor am na at yoo xam ne bu fa tolloo sàmm boppam, fonk boppam, mënul ñàkk doole.
Macha Allah, loolu am na solo santan. Yow aussi am na lu lay xaar le 24 novembre.
Sa diggante ak Mamadi Ndiaye. Waaye beneen combat ba war dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Keroog gis nga leen. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk fekki na ci sa kanam. Yow, en tant que sportif, nan nga leen gisee keroog?
Waaw, gis naa ñaari athlètes yoo xam ne ku nekk bëgg na combat bi. J'ai vu un Siteu bi nga xam ne il est déterminé dans ce combat. Li ko ñor, li mu bëgg, li mu gëm mooy roi des arènes bi, dama ko war a jël, dama ko war a yóbbu. J'ai vu un Modou Lo bi nga xam ne tey la mu waxoon ci loolu la nekk ba léegi, mooy bëgg naa bëre yóbbaale sama roi des arènes, te booy yi mënuñ ci man dara. Boo ko xoolee, loolu lay doxee, confiance boobu te moom la indi, moom la waxee ci biir li nga xam ne moom mooy signature bi. Parce que keroog bàyyi naa leen xel bu baax a baax. Mais daal, loo ci mën a dégg rek, combat la boo xam ne combat bu neex la lay doon. Combat la boo xam ne nii vraiment lu nekk mën na ci am. Mais je maintiens toujours mes propos par rapport ak li ma la waxoon, mooy que ne ak lu mën a am rek, ki nga xam ne nii moom mooy bom, ki nga xam ne nii moom mooy Modou Lo, il reste le favori de ce combat là par rapport à les statistiques, seen jaar-jaar ci lamb, seen parcours, les différents adversaires yi nga xam ne croisé na leen, fi nga xam ne tey jii Modou Lo ñëw na fa am fa réussite, fi nga xam ne ni Siteu ñëw na fa def fa échec. Boo dajaloo lépp di ko xool, da ngay xam ne Modou Lo, il est largement favori dans ce combat.
Dama gis trois derniers combats Modou Lo yëpp, da ngay wax favori. Balaa ñu lay laaj kan muy favori, da ngay joxe favori. Fan nga ko teg? Ci qualité Modou Lo yi ngay sukkandiku ba léegi nii, wala da nga jàpp ni ñi nekkuñu ay adversaire am?
Non, ay adversaire lañ à partir du moment ay mbër lañu comme moom, di daj ay coono comme moom ni mu koy dajee. Mais boo xoolee jaar-jaaru Modou Lo ak mbër yi mu bëreel, te dama lay wax toujours benn baat, xam nga Modou Lo ci ban combat laa koy natt toujours, malgré il a toujours été un champion, combat bu nekk daf ci wane boppam. Chaque jour ma ne la combat Modou Lo ak Bombardier, dama fa nattu Modou Lo bu baax a baax a baax. Malgré daanu na jour boobu, mais il m'a surpris ci taxawaayam ci combat boobu, détermination ni mu jëfee, li mu teg Bombardier keroog. Malgré daanu na, il a un courage inestimable, ce Modou Lo là. Te nee naa la, si tu n'es pas fort mentalement pour nga déjouer Modou Lo, luy jafe la, parce que quelqu'un bi nga xam ne il joue dans le mental de ses adversaires, daf leen di déstabiliser, dafa am caay-caayu làmb, dafa am fit, ba pare tamit dafa xereñ. Xereñ bi ñu ko tuddee du par le hasard en fait. Man dama assister Modou Lo, dama ko seetaan, dama ko xam. Comme tamit dama xam Siteu, c'est un gosse pétri de talent, il a beaucoup de qualité avec, il peut bel et bien faire la surprise. Mais comme on le dit, sport day am favori des fois. Xam nga, te favoritisme mënul ñàkk de par jaar-jaaru ñaari mbëri. Mais daal xam naa ne Modou Lo moom, ku koy daan doo tëdd di nelaw, il faut nga liggéey carrément, parce que c'est un gars bi nga xam ne dama koy répéter toujours, il est constant dans ses entraînements, il joue pas avec. Xam la, et il a un courage inédit. Léegi nag mos naa ko wax Lutte TV, dans ce combat, ki nga xam ne moom mooy Siteu, il a un avantage, il saura exploiter cet avantage là, oui ou non? Foofu la mbir mi nekk.
Avantage mu ngi fan? Ci taille bi wala?
Rallonge am.
Rallonge.
Avantage la ci combat bi. Léegi nag il saura l'exploiter, foofu la problème bi nekk.
Léegi foofu dafa war a jàpp te Modou Lo du jàpp wala la?
Ah, mbër moom boo nga jàpp ko du jàpp, mën na jafe, mais man nga jàpp tere ko mu jàpp ci biir, bëgg jàpp ba muy jàpp, loo ko bëgg a def mën nga ko fa def, parce que làmb moom naxante la. Mais daal xam naa ne ku war a utiliser rallonge am la par rapport au combat bi. Naka la ko war a utiliser nag, foofu la problème bi nekk. Il a ses techniciens, il a ses coachs, am na ay conseillers am. Xëy na dinañ taxaw ne que am nga avantage, avantage bi rallonge la, mais rallonge bi nii ak nii nga ci war a doxee. Nii ak nii nga, parce que làmb ay ndoxtu la. C'est pas parce que am nga rallonge da ngay taxaw, da ngay sori waa ji. Boo soree waa ji, naka nga koy soree? Naka nga war a mën a aborder combat bi? Yooyu yëpp c'est des aspects yoo xam ne c'est très important, lu jar a bàyyi xel la. Mais daal loo mën a dégg, Modou Lo moom, Siteu na xam ne Modou Lo ci kawam la jëm.
Ah.
Du ko déglu. Loolu moom personnellement, suma analyse personnelle la, c'est ma vision personnelle connaissant mbër mi. Bu leen yaakaar ne Modou Lo day ñëw ne non, Siteu dafa ut si, damay taxaw xaar ko, parce que Modou Lo moom xam na ne carrément pour ma daan Siteu, il faut que ma dem à bout de ce dernier là, il faut que ma dem uti ji ko. Te nit la koo xam ne lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ, daf koy attaqué ji. Léegi nag la riposte Dina am wala du am. Foofu la mbir mi nekk. Mais il va daf koy chercher, daf koy wuti ji.
Daf koy wuti ji.
Waaw.
Gis nga leen ñoom ñaar shooting, seeni shooting. Ñoom ñaar ñëpp sumeeku nañu. Sénégal yëpp d'accord nañ ni ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme. Mais làmb dafa am lu ñuy wax dernière phase d'entraînement wala dernière phase de préparation. Ban importance la am ci combat, dernière phase bi?
Dernière phase bi, c'est très important dans un combat, parce que les derniers réglages yëpp foofu lañ koy defee. Xam nga, l'aspect physique est très important ci combat, mais l'aspect physique dafa am toujours lu koy mottali, mooy le mental. Parce que des fois, dans un combat, physiquement tu peux être prêt, mais au moment de la confrontation, si mentalement tu n'es pas présent, day wàññi lu bari ci côté physique bi, parce que tu ne seras pas assise en fait, doo nekk, doo taxaw, doo toog. Loolu mental bu faible moom moo koy indi. Mais si tu as un mental fort, des fois physiquement mën nga wàññeeku sax, mais ce mental fort là dafa am lu muy combler, dafa am lu muy mottali. Donc et du ma jóg si di ko wax, ki nga xam ne mooy Modou Lo, il faut que tu aies un mental fort pour mën ko daan. Loolu moom du ma jóg si di wax te, parce que c'est un gars boo xam ne il a un mental d'acier. Bu dee entraînement la, loo entraînement di nga fekk moom entraînement la lu toll wala mu entraînement lu ko ëpp. Xam nga lu mel noonu, borom jom moo mel noonu. Da ngay toog dégg ko keroog si face à face am bi, maa ngay dégg muy wax journaliste ne leen: man su may foo sax, moom bëgguma di ñàkk. Nga gis nit ki ni muy waxee, nga xam ne loolu muy wax ci xolam la jóge, foowewu ko. Et dans ses combats da ngay gis ne kii ñàkk dee sa moo ko gënal, ça c'est sûr et certain. Siteu tamit bu agsee fi mu agsi, ay bëtam yu rafet taxul, wax dëgg yàlla. Malgré am na ay échec ci biir carrière am, ce qui est normal, day dal ko sportif bu nekk, mais ñafe na tey ba toll fi mu toll tey jii nii. War a bëre ki nga xam ne moom mooy le roi des arènes.
Pour garder seen forme, yenn voyage yeeg forcé, ndax mënu am lu mu ci yàqal kenn ci ñoom ñaar?
Waaw, instant bi on est à un mois et quelques ci combat bi. Je pense que ne ci moment bii nii récupération moo war a ëpp si ñoom. Donc voyage yeeg yooyu yu bari yi dinañ toll foo xam ne forcément dañ koy wàññi, parce que boo amee ku la demal, ku la doxal, waxal la, am na ci loo xam ne forcément da nga koy wàññi.